Mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey dañoo ñëw ci fajkat bu mag, mais borom xam-xam jëmm la joo xamante ni li ko Yàlla may ci baatin dafa bëri, muy Serigne Malick Guèye mu Serigne Saliou. Jëmm ji bokk na ci ñi dàq faj ci ñi ma xam mboolem tawat yi. Turu Yàlla li ko ci Yàlla may yéeme na, tax na tey ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu. Fan yi nag gis nañ coow li ci internet bi bëri na, lenn li ci wàllu politique, lenn li ci wàllu sëriñ si. Danañ ci dugg andi ci ay leeral lan moo mën a sauver Sénégal. Mais mbokk yi, tey danañ waxtaan ci livre bi nga xamante ni bind na ko, muy livre boo xamante ni day tax yow nit ki nga xam fan ngay jaar ba wér ci boo feebaree, nan ngay jaar ba faju. Livre bi bokk na ci Sajaratu Touba, waaye Sajaratu Huldi ak Sajaratu Nahim. Danañ ci waxtaan, dana may secret tamit waxtaan ci turu Yàlla wi nga xamante ni moom mooy Alwa Duudu. Ana nan la nit ki def ba àddunaam jaare fa jàkk? Clinique Sajaratu Touba tey la ñu ñëw fekk si borom xam-xam bu mag bi, sëriñ bi. Ñu bàyyi la nga nuyu ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Malick Guèye mu Sëriñ Saliou, ñoo ngi lay nuyu.
Ok, baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alquddus fi xaybi alhaahut almutajalla bil asma wa sifat fi xadrati llahut almaabudu fi aalami almalakut waljabarut wa naasut, wasalaatu wasalaamu ala man inbasatat fi maratib alxams wa kullu man amana bihi min al jinni wal ins. Alaaji dégg daaj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye di nuyu mbooleem ñiy topp MPROD TV, di leen ndokkeel bu baax ci gàmm gi ñuy jugee, te di la déggoo kàddu di wax tafaddal mashkuran, bismillah.
Sëriñ bi, ngay borom xam-xam, ñu gis ne nit ki des fois day feebar, dem hôpital, hôpital faj ba sonn, mënu ci dara, ñu andi la ko fii ci clinique bi nga faj ko. Clinique bi mi ngi nekk fii ci Kër Massar, nga ciy liggéey li nga xamante ni moom mooy garabu wolof. Tey boo xoolee wàllu médecine, chinois yi bokk nañ ci ñi ci gën a garaaw ci ñi ñu jàpp ci médecine traditionnelle. Fii gis naa fi ay chinois yoo xamante ni dañoo ñëw ngir sàkku si xam-xam. C'est la première fois ma gis sénégalais buy jàngal ay chinois xam-xam. Kon faj am na loola ci Yàlla may. Tey nga bind livre boo xamante ni yaa ngi ko jëmee ci wàllum faj. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy xilmu sajaratu Touba ak li nga xamante ni moom mooy sajaratu huldi ak sajaratul nahim. Ñetti mbir yooyu te bëggoon naa nga xus ci laata ñuy may secret yi, waxtaanee ana nit ki nan lay def ba àddunaam jag.
Waaw, alaaj dégg, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax beneen yoon, di wax rek ne li nga wax ci xam-xam, xam-xam mooy bunt bi nga xam ne ci la nit mën a jaar ba àddunaam jag, ak bépp bépp fànnu xam-xam bu muy gëstu nag. Te tubaab bi dañuy wax ne li nga bind dafa des, li nga xam dafa réer. Bëri na ay xam-xam yu tasaaroo yoo xamante ni bu fekkoonte ni tey jii bind nañ ko, yow da nga ci jëriñu ba say sët ak si sëtaat jëriñu ci. Tubaab yi foofu la ñuy rawee. Loolu nag moo tax ñu xam ne bind mooy li des. Te itamit dañuy wax ne mag, boo ko dee jàngal, da ngaa mel ne kuy bind ci kawum ndox, loo bind far na. Xale nag boo ko dee jàngal, da ngay bind ci ciment bu tooy xepp, loo bind mu des. Léegi nag comme dañ ne njàng mën naa wees, waaye njàngin du wees. Mooy lii tey ñi nga xam ne bëggoon nañu xam-xam lasaraar te seen ngone mayu leen ko woon, ñu dem ba nekk mag bëgg koo gëstu, lii dañ leen ko yombalal, bindal leen loo xamante ni danañ ci mën a jëriñu. Comme ni nga ko waxee, bi njëkk bi ñu njëkk a bind mooy téere bi ñuy wax Shajaratu Touba, Majmua Shajaratu Touba. Sama nataal ngay gis ci ginnaaw noonu moo ci nekk. Almuallim, man maa ko taalif. Ngir lan? Xam-xamu lasaraar boo xam ne ci alquran lañ ko tëggee ak ay garab. Nga xam ne li ci nekk ci ay xam-xam ëpp na 100 xam-xam. Téere bi li ci nekk ëpp na 100 xam-xam. Yenn yi ci wàllu faj lay wax, yenn yi ci wàllu ñaan lay wax, waaye yenn ñi dafay wax ci wàllu zikar. Waaw, asmaullah xusna yi ba ca tur Yàlla ba ca talaasim, yenn yu doy waare ñi ngi ci biir téere bi. Prix mooy 15 000 francs, 3000 lay jar. Moom la jaay téere bi. Disponible na nii ci téere, mais disponible na en PDF. Boo nekkee bitim réew soxla ko, mën nañ la ko envoyé en PDF. Téere la boo xamante ni képp koo xam ne am nga ko te xam tuuti ci alquran, mën ngaa liggéeyal sa bopp li nga bëgg.
Maanaam lii boo mokkalee jëru sax ngay ñaanlu. Boo mokkalee tuuti ci alxuraan rek, boo ko jëlee mën ngaa ñaanal sa bopp.
Boo mokkalee tuuti ci alquran, fer ijji donc boo ko defee. Fer ijji. Te li ci gën a yéeme mooy man samay téere dama leen taalif. Comme bii version bi moom dafa nekk version boo xamante ni version wu olof la. Olofal. Xam am na ñoo xam te wolofal moo gën a yomb ci ñoom. Waaye yeneen téere yi ci topp version arabe la. Waaye arabe bi li compliqué wul ba pare dama ko defal telegram. Nga xam dama fa tekki lépp en wolof, nga xam ne tey yow boo duggoon ci telegram bi, benn kayfiya bu nekk dana la lii lay jëriñ, lii lay jëriñ. Deuxième téere bi ñu taalifaat moo nekk Shajaratul Xuldi.
Waaw. Sëñ jégg kii dama lay ci kii foofu ñu tas ci tuuti rek. Nga xam li ci nekk ci fahras bi mooy table de matière bi. Li ma ci indi. Boo xoolee indi naa ci siru fatihatul kitab moo xam dafay jalbu. Indi naa ci luy ibbi wërsëg. Daf ul faqri luy dàq ñàkk. Waaye indi naa ci siru xasbala, siru kun fayakun. Waaye indi naa ci ni ñuy xeexee. Waaye ni ñuy delloo ak tooñ, raddu kaydul aada, rujon niyeti suu, nit ku la sànni lu bon nga delloo ko ko. Laa ilaha illallah, kalima boobu nan lañ ciy jëriñoo. Asmaul barhut xamsuna ilaa waahid, mooy secret barhut 49 xaraf. Waaye indi naa ci benn tasbiix boo xamante ni sañ dégg boo ko yoroon di ko liggéey, léegi tey nga commencé xam la xew ci aalamul malakoot ak jabaroot ak naasoot. Waaye indi naa ci xeetu feebar yi ni ñu leen di fajee. Fibrome, arthrose, al ajul jinsi mooy faiblesse sexuelle, faqru dammi mooy anémie, maradul ayni feebaru bët, alamu sadr feebaru dënn, prostate, ilaaj jami abrad batniya, mboolem xeetu feebaru biir yi ni leen fajee. Shifaul junun ni ñuy fajee dof. Ndax ñu bëri dañ gëm ne dem ci psychiatre bi rek mooy tax dof bi wér. Alquran moo gën a gaaw ci faj dof. AVC nan nga ci mën a fajee, yan rasul jarasim nan ngay dàqee microbe yi ba duñ la mën a indil ay jafe-jafe. Waaye indi nañ ci ay yoon yoo xamante ni ci ismu jalaal yu doy waar, nan la ñuy aaree barab ba nit du fa dee. Loolu nag lu doy waar la. Waxuñu doo fa faatu de, mais néew moom doo ko génnee sa kër. Xanaa kuy faatu hôpital lay faatoo, mais du biir kër gi ngay génne néew. Wàllu sarax indi nañ ci ay fànn yu bëri, nit ki nan la mën a saraxe aajoom faju. Kon loolu téere bi ñu ngi koy weccee ko 60 000 francs. Moom nag du lu bees, ndax ñu bëri xam nañ ko. Ñu bëri ñuy li yëngu ci la sax xam nañ Charatul Xuldi. Bëri na tey ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi toj seen jamono ci fii li lañu wekku. Waaw. Beneen bi nga xam ne moom lañ mujjee taalif muy Shajaratu Naim. Kii nag moom day daj dëpp gi moom. Kii sañ dëgg dañ cee indi ay secret yu yéeme yéeme yéeme. Bokk na ci secret yooyu karafilu.
Karafilu mooy lan?
Karafilu ñaan la goo xam ne ñi ñaanu cosaan la woon. Boo xoolee moom laa indi ci fin bi nii. Xoolal. Mooy bismillahi rahmaani allahumma inni asaluka bi xurmati karafilu anzalahu llah ala adama alayhi salaam wa rajilu anzalahu llah ala musa alayhi salaam wa saadilu anzalahu llah ala zakariya alayhi salaam wa mahilu anzalahu ala ibrahima alayhi salaam wa mailu anzalahu ala zilkifli alayhi salaam wa yusalu anzalahu ala alxudra alayhi salaam ba fa mu yem. Léegi moom nag dañ ci indi ay tasrufaat lu muy def xeet xeet yi mën def yëpp. Faj, wéral, mbooloo, wërsëg, ñaan gi lépp lay def. Waaye aqdul kalaam, nan la ñuy tëjee gémmiñ? Coow lu bëri, coow lu tas famille, li fi xew, nan la ñuy tëjee gémmiñ ba coow dootul am. Indi naa ko ci. Nan la ñuy xëccee alal ci diggante siru jalal ak lamu xana jaxatin. Waaye xuraysin nan nga ci mënee faj aajo? Waaye kun fayakun nan nga ko mën a liggéeyee 236 jours ba loo wax Yàlla, Yàlla def ko. Waaye nan la ñuy dàqee jinne wala rab bu sonal nit? Waaye am na tur bu ñuy wax huwa maliki yawmi diini, la ca topp tam boo ko toppee mu nekk jalaal. Ba tey sultaanu asma 7770, muy tur woo xamante ni gars yi ñu ngi koy wër. Muy 777 bu ñu multiplié par 10. 24 heures yoo xamante ni ci ismu jalaal. Moom la ñuy wax jalaalu 24 heures. Da ngay fal ci 24 heures, folli ci 24 heures. Sangat boo xam ne boo ko sangatoo daa mel ne ku dugg xalwa, mi ngi ci biir. Waaye ba tey indi naa fa xóotul jamaa, luy dëgënal kàttanu góor ci wàllu alquran. Waaye Yaasin indi naa ci ay siru xaatimu Suleymaan, dama koo tas leeral ko. Asmaul baxta di muy kay fasa jamakin ak i doomam, dama koo indi. Waaye dama cee mayaale baatinam boo xamante ni ñu bëri xamuñu ko. Waaye tur bi ñuy wax hakka xamaka xarala hikki hi mikki hirilu hukk humukku hurulu, loolu yaa ngi koy soog a dégg de xanaa. Alaaj dégg kooku bal la. Wallaahi. Koo ci tëkku, koo ci jonkon, na pare def ay testament te xam na pare na. Ku yaakaaram di tas, isaalatul duyun, nooy fayee say bor. Sañ dégg, est-ce que xam nga nit mën na fayee borom te du sikkar, du sangu?
Mais ci ban anam?
Ci say wee rek.
Say wee.
Waaw, loolu nag mi ngi ci biir code la. Ci say mi ngi ci biir téere bi. Loo bëri bëri bor, boo ko defee balaa bis ba dellusi, Yàlla dafa la tawfeex.
Jotul sëriñ si nekk ci internet bi di nax clients yi, ñoom ñu jël lii sax jëm koo jàng di ci faj aajo clients yi.
Waaw, alaaj dégg, gis nga àdduna dañuy wax ne lu bon mooy fësal lu baax. Ñëpp a bëgg a jub waaye mënuñoo jub. Tey sunu métier bi ñu nekk nii, comme tous les métiers, da ngay dugg fekk ku jub, nga fekk ko jubati. Jubati nag li koy indi ñaare lenn la: bëgg am te nangoo sonn. Tur Yàlla du caaxaan. Wallaahi kuy liggéey tur Yàlla, kenn mënu laa dugal ci ay lox mbóot. Waaye bu fekkee ne li xew léegi, Dinaa ci ñëw lu gën a sori, waaye gis naa ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy xam ay xaybu yu ñëwagul. Bu tayee ñu tourné émission bi def ko muy cinq parties. Denc. Wax ca juróomi wax yu bokkut. Bu mbir amee nga génne partie ba nga jàpp ne mooy dëgg, ne ko daaj faa ngi ci écran bi, ñu gëm la.
Mais sëñ bi, loolu tamit, est-ce que jotul yéen borom xam-xam yi ngeen génn attaqué ñooñu directement? Parce que am na ñoo xamante ni dañuy tourner émission, comme émission bi 30 minutes la. Bu dara amee ñu sol la ñu soloon, kaalawoo la ñu kaalawoon, yor yat wa ñu yoroon, daal di wax ca dara joojee, daa koy dagg dugal ko ci TikTok. Du dugg YouTube de, TikTok lay dugg. Léegi boo ko seetaanee da nga naan i kon lii waxoon na ko ci émission bi, fekk boo duggee ca émission bu njëkk ba nekku ca. Mais yéen borom xam-xam yi, est-ce que jotul tamit ngeen dugg annoncé, dénoncé ñooñu direct? Parce que yenn yi affaire fàq man la, affaire wëyu la.
Xam nga alaaj dégg fan yee passé fa am sama benn mbokk moo woo mu nekk bitim réew. Daal di may tuddal benn sëriñ ne ma sëñ diw ku am baatin la, ndax li muy wax ma ne ko amul tus.
Dañuy fen rek, dara yoru.
Mu ne ma ah, ma ne ko amul tus. Mu ne ma ne ko fekk dañuy waxtaan ci benn siru bu ñuy wax Maliku Jawaas. Nga xam ne boo ko tarbiya ba mu wuy si la, day am rawaxaan bu ànd ak yow di la wax. Kamasin kamasin masin masin aksin aksin samlaaxin samlaaxin ajib li yaag yaasu azhari ma fi dama naas. Cuuraay mi àndal sangat yaag yooyu nga def ko xalwatu, rawaxaan wuy si la ànd ak yow mel ne ab magnétophone ci sa nopp. Mu jàpp ne loolu la yor, ma ne ko yorul dara. Xam nga nax sa bopp, mag mu jaaxaan di saw boppam lay tooyal. Dafa am yoo xam ne boo ko amee riba la. Boo ko lekkee ci nit ñi, wallahi lekk nga riba. Te riba alxuraan li wax leer na. Nee na kuy lekk riba yaa ngi mel ne kuy lekk safara di ko def ci sa biir. Kon kooku fu mu lay mujjee yóbbu du doon jàmm. Waaye foofu du ma fa tardé wu sax, ndax nit ñi moom la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu waxoon ne nee na da nga leen di yee ñu soppali ko njeganaay di neloo ci sa kaw. Dégg nga wax ji? Da nga leen yee ngir ñu yeewu, ñu def la njeganaay tëdd ci sa kaw di nelawaat. Man wax naa ba sonn. Xaysun xabiru mu taysun kabirun dama ko indi. Latif xal allahu xalqati sasi nuuru dama ko indi. Suqabidu tarbiya bi nga xam ne 5530 la muy 99 lettres indi naa ko. Musabbaul xayraat mooy xaatim bi tàmmee ci wahaabu karim si tolof fatah razaka fi xan dama ko leeral. Ab na di mankoosin muy baatin mu fay kay fa sa jamakin 1173 ak juróom-ñeent doomam dama ko indi. Bita tas tamus kas al ismu la al azam dama ko indi. Ijaaba kun fayakun shiru kashf daairatul hamdi 313 turu yonent yi nga xam day joxe xam-xam dama ko indi. Taxsinu laa ilaaha illa dama ko indi. Zu maalin dama ko indi. Taslamu shahsam nga xam ne da nga ciy liggéey jaaro dama ko indi. Suratul baqara dama indi ay secret, waaye damaa indi sakinatul qalb wala aql, koo xam ne da ngaa bëgg am daluk xol ak daluk xel. Kon sëñ li ma dagale fii ci ay xam-xam kenn xamul nu mu toll. Moom tam prix 60 000 francs la. Disponible na en livre ak en PDF. Man nag alaaj dégg li may wax dafay leer. Man bëgguma jóge ci benn émission ñu naan sëñ bi lan la waxoon ak lu mu jubloon wax, la sëñ bi laat waxoon la leen wax. Wax ji day leer nañ. Lii mooy prix yi. Boo ko déggee te jàppandi, wooteel ñu jaay la. Bu jàppandiwut jarul ngay woote, ndax temps bi dafa xat. Incha allah.
Bu dee nag ñu dugg ci wàllum ñaan yàlla, laata may ñëw ci actualité, laata may ñëw ci politique, parce que jamono jii affaire parrainage yi juraat na coow. Sëriñ bi dafa am ndomba goo xamante ni moom la ñuy wax ndomba xalaas. Ba nga ko tàmbalee liggéey yàgg na, yàgg nga cee def mbir. Ñu bëri sax jàpp nañ ne ndomba xalaas ñi ko gën a soxla mooy ñi nekk bitim réew. Man leen déedéet, pourtant xam naa fi ay commerçant yu nekk ci dëkk bi yàgg jël ndomba xalaas di ko jëfandikoo, seen àdduna di jàkk. Ndomba xalaas say laa bëggoon ñu dugg ci laata may ñëw ak yow ci Senghor gi.
Yootul ma ndomba goog jox ma alaaj dégg. Mi ngi noonu ci kaw.
Ndomba xalaas gi. Allahu akbar.
Ndomba yi mooy xalaas. Xam nga xalaas mooy extrémité. Mooy nga wax ba xamatoo foo jëm. Nga ne xalaas. Ndomba yi dañ ko liggéey ci xasbala, xawqala, lixlaas, xasbala, xiyaasul mustaxisina ak salaatu ala nabi. Sëñ alaaj dégg ndomba gi boo ko amee, bu la fekkoon ci point 1 mën na laa yóbbu ci point 10. Maanaam kenn du ko am di dellu ginnaaw. Te li may wax man ci sama bopp laa ko nattee. Yaakaar naa xamoon ngeen ma démb, xam ma tey. Man lu may wax man maay kobaay bi, man maa ko jëfandikoo gis ko. Maanaam tey boo tëju woon tey, ñu jox la ko, jox la cangaay bi mu àndal, da ngay ibbeeku te dootoo dellu ginnaaw.
Maanaam kanam nga jëm.
Kanam nga jëm mais dootoo reculer.
Ok, kon sëriñ day njëkk a ñaanal boppam.
Ah, man lépp lu ma lay wax ci sama bopp lay njëkkee. Lépp lu ma la wax rek wala ma digle ko, boo ma laajee anam ma ne la mi ngi nii. Su ko defee moom xalaas mi dafay fekk lu bon. Nit ñi nga xam ne ay njibar, nga xam ne ci njibar la ñuy dox. Guddeeg bëccëg di yàqal nit ñi. Soo ko amee pare nga ci ñoom.
Waaye xalaas dafa nekk loo xam ne aussi dafay dagale sa alal.
Mën na ko dajale.
Am na ñoo xamante ni mën nañoo am 1 million, mais tant que jeexul duñu amaat xaalis.
Dëgg la, waaw.
Léegi dafay dimbali ngay mën di dagale, nga xam ne tey jii am naa 1 million, laata moo jeex 500 000 fekkaat na ko fa. Bu yàggee nga am xaalis. Waaye da lay musal ci ay cat ak ay làmmiñ. Kon ndomba la goo xam ne mën naa ne passe partout la. Moom nag dafa ànd ak cangat. Cangat gi mu àndal. Maanaam xam nga temps dafa xaw a xat. Jox nit naa ko sangal 41 jours, ay 51 jours, ay 2 mois. Xam nga yooyu ñàkk a wóolu li nga yor la. Mais kii taxawaay benn place ngay taxaw sangoo juróom-ñaari cangaay ci benn jotaay.
Ci benn jotaay. Maanaam lii juróom-ñaari yoon nga koy sangoo ci benn bis bi.
Pare nga takkal sa ndomba, jeex na, léppay dox incha Allah. Moom mu ngi nii. Moom tamit amul làqatu, amul nëbbatu, 80 000 francs lay jar. 10,000.
Ak juróom-benn.
Li may wax day leer. Man nekkuma fi naan ay ku woote xam li muy jar ak nangam ak sangam. Prix bi loolu la. Ku ko soxla, boo wootee jël si ko, wala ñu yónnee la ko. Foo nekk ci àdduna bi mën na la faa fekk incha Allahu taala. Leer na.
Leer na.
Kon mu ngi noonu.
Sengoor gi tamit gis naa ne tey nekk na gàllaaj goo xamante ni damay gis toujours ay kilifa des fois takk ko. Ne ma la moo tax boo seetee sëñ Malick gi du ngeen waxtaan ci sengoor gi? Ma ne ko moom moo bëggagul ñu waxtaan ci, waaye heure bu bëggee ñu waxtaan ci danañ ci waxtaan. Tey bi ma la ñëwee dama dugg si gis ko, man la sëñ bi tey ndax am naa ndigalu waxtaan ci sengoor gi? Nga ne ma am nga ci ndigal ñu waxtaan ci sengoor gi.
Génneel ma alaaj dégg tey yaay présenté produit yi.
Sengoor gi, waaw, sengoor gaa ngi nii.
Sengoor gaa ngi nii.
Mbëri moom dañuy takk sengoor rek.
Waaw, dégg sengoor gi ni ngeen ko gisee nii.
Waaw, dañ ko bootal.
Dañ ko bootal.
Ok.
Moom kenn du ko ëw, nii la mel.
Ok.
Juróom-ñaari téere ñoo nekk ci biir. Ñett yii.
Waaw.
Bu ci digg bi moo leen conditionné, gis nga ko nii.
Waaw.
Buñ koy liggéey xolu xar.
Xolu xar.
La ñuy wut 40 xol. Dinaa la wan ni ñu koy liggéeyee après, mbir dina ko wane. 40 xar, xolu xar yooyu la ñuy weer ba mu wow, def ko sunguf. Ànd ak garab yi muy àndal ci bent ñi ak i tobbam. Ak li ñuy jëlee ci ganaar boole kook moom.
Waaw.
Sengoor gi.
Waaw.
Góor da koy takk.
Waaw.
Jigéen da koy takk.
Da koy takk.
Sëñ dégg. Kenn du takk sengoor gi di faatu ci accident. Weñ du la rey incha Allahu taala. Fetal du la rey.
Waaw. Du la rey.
Waaye sengoor gi boo ko takkoon jaan du la mat, jiit du la fet.
Sëñ bi yëkkati sengoor gi parce que lii Sénégal yëpp a ko war a Waaw, lii mais gis nga sengoor gi.
Mi ngi nii, ñëpp gis nañ ko. Waaw. Te sengoor gi li ci yéeme mooy ndawal buur.
Waaw.
Booy moytee ak moom, doo ko gis, du la gis.
Maanaam comme ñi di daw état bi di percer, ku mel ne Ngagne Demba Touré daw laa xatu biir Mali ak feneen ak feneen.
Duñu dem fenn.
Ah bon?
Waaw, te xam nga beneen mbir bi ci nekk mooy aussi sengoor gi munoo lab ci ndox, ci dee ci ndox, ci géej.
Ah.
Kenn du ko takk di dee ci géej. Foofu nag seen dégg.
Waaw.
Digaluma kenn jëlal gaal dem.
Waaw.
Waxuma kenn jëlal tefes gi dem. Waaye dama la wax ne képp ku ko takk tey duggoon ci gaal, doo dee ci géej gi incha Allahu taala.
Waaw. Kon am solo la.
Maanaam yoonu suuf yi gaa yi xewal itamit, ñi ko fi jël si bëri na. Nicaragua la. Amul kenn ku koy takk ñu lay téye ci ay camp ak.
Ah bon?
Waaw, moom da ngay laisser passer la.
Lii ku ko takk kenn mënu laa téye ci camp.
Kenn mun laa téye ci camp bi, boo ko takkee da ngay ñëw jàll incha Allahu taala. Te la sengoor gi.
Te maanaam kenn du ko ëw, nii la ko nit kiy takkee.
Dama ne la mën naa la wax benn mbir wax def naa ko ci. Nit nekk na ci camp Nicaragua bi.
Waaw.
Ñu téye ko, ñu wax ma ko. Li wax ni soxna si may wax nii mën na ma seere. Wax ma ko, ma ne ko waa baax na, may ma dans quelques minutes. Léegi ni ma def rek lu simple la, damaa jël téere bi tuddee ko ko nekk tuddee naa ko diw.
Waaw.
Takkal naa ko ko teg fi bërëb. Diggante bu gàtt mu ne bàyyi nañ ko ñu jàll. Ah, waaye kii tamit góor du ko takk kenn di la nopp bi biir bu met di la rey. Xam nga tey jigéen ñi dañuy joxe ay nopp yu bon.
Waaw.
Kazaalika góor ñi. Boo ko takkoon di góor kenn di la nopp ba nga dee, bu dee tamit jigéen kenn mun laa nopp ba rey la. Ah, waaye moom noonu la lay yëkkatee. Ndax tobb gi nekk ci biir. Dafa am Mooy xam car boo xam dafa sax ci beneen car.
mooy garab boo am garab daa sax ci kawam. Ah kay.
Ah, tobb googu moo tax kenn du ko takk moom tamit te yëkkati ko woo. Te nag boo ñàkkoon fayda nii nga xam ne foo dugg ñu beccingal la nii.
Waaw.
Boo koy takk dañ lay respecté. Incha Allahu taala. Moom nag 45 000 lay jar. 9000. Dégg samay wax day leer.
Waaw.
Waxaale wu ma kenn. Waxuma dañ koy yokk, dañ koy wàññi, lii lay jar. Ku pare bismillah, ku pare woon nga xaar ba pare.
Incha Allah.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy saabu set bul yi. Saabu la waaye set bul la. Loolu tamit bëggoon naa nga ñëw leeral ko Sénégalais lay suivre.
Waaw, juróom-ñaari saabu yooyu dafay raxas yaram ba mu set. Xam na nag léeg-léeg dañ naan la saabu moom dank ko rek joxe yomb na. Bu la neexoon tey nga dem ci saabu yi léegi dank joxe. Déedéet, saabu yi day am benn doomu ramli. À chaque lu ramli boo xam ne dañ ko liggéey. Ku na xam ne doomu ramli, ñi xam dëgg-dëgg doom bi dañ ciy liggéey. Moom la ñuy liggéey saabu bi. Ak ay garab. Bu nu ko boolee def ko juróom-ñaari bul. Nga xam ne juróom-ñaari bis yi ci nga koy sangoo. Dimanche nga sangu, altine ba samedi. Soo paree sa yaram set wicc. Moo xam ay catala topp, moo xam ay liggéey la, moo xam lu nekk sa yaram, da koy dindi. Moom nag 7000 lay wecc ko. 7000 francs nga am sept savon yi. Incha Allahu taala. Moom tamit mën naa ne stock bi mu fi yoroon sax day dafa jeex. Xam naa damay defaraat incha Allahu taala.
Ba tey am na ci clinique bi tamit ku woote rek.
Waaw, ku woote rek savon yaa ngi fi. Fii moom incha Allahu taala lépp loo fi soxla ci cabinet Secret Touba, boo wootee ba jot secrétariat bi, boo waxee ak ñoom ba noppi, ñu tegal la ci moto yi mu ñëw. Soo amul, bu fekkee amoo jot, boo amee jot nga doxantu ba ñëw ba gis suñu produit fii, ndax liñ fi yor yëpp mënuñu ko wax. Déedéet.
Ñu waxtaanee li nga xamante ni bokk na ci liggéey bi muy cuuraay yeeslu. Cuuraay yeeslu, bëgg naa nga ñëw leeral ñu ci lan mooy cuuraay yeeslu.
Alaaj dégg, cuuraay yeeslu moo nekk nii, mooy ñetti cornet yi. Sekkee ni ak jaween yi nag dañuy foog ne ay laxas caaf laa def. Déedéet. Kii boo déggee yeeslu mooy ku taq bay yeesluwaat. Moom nag dama ko liggéey ci xaatim boo xamante ni mu sàmman la. Juróom-ñetti kër. Ak yami àndal. Ak ay cuuraay. Ak ay tobb. Waaye ak ay dég. Moom nii mu mel nii, noonu nga koy suuroo. Maanaam kenn du ko làqar ci. Da nga koy teg ci kaw ànd bi noonu rek mu bay. Waaye moom tamit kenn du ko suuroo fu ami gàllaaj, day toj ay gàllaaj. Maanaam tey moo xam ay rab ñoo la yàqal, wala dañ laa liggéey liggéey bu yàgg. Te li may wax nii lu wér la. Xam nga dafa am ñoo xam ne tey mën nga leen jox saafara bu nekk ñu ne la gisuñu résultat. Utiliser kii ba pare nga xool. Léegi 3 fan nga koy suuroo. Da ngay jël sa ànd wala sa fourne dem ci toilette bi, ci du sangukaay bi. Boo demee simee comme kuy sangu, bàyyi ci kaw kii bi mu nga suuru ci ba Yàlla may la jàmm. Soo paree xëppoo sa ndox génn nga xool. Nga def ko 3 fan. Incha Allahu taala lépp lu nekk ci sa yaram ci lu bon day dañ. Te boo daawul nelaw, nga xam ne da nga ko doon, yow xam nga ne da nga am problème nelaw, da ngay nelaw ba yandoor. Te noonu lay dàqee yi ma wax noonu, yi nga xam ne yëpp. Day dox ci seytaane, day dox ci liggéey, moom lépp la, passeport la. Lépp la. Nii may wax ak yow nii, amul benn journée bu may xëy te commande yi demul. Mooy cuuraay bi 15 000 francs lay jar. 3000 mooy ñetti cornet yi. Amul par benn cornet, ñett yi mooy doon traitement am. Nga xam ne 3 fan nga koy suuroo, li nga nekkoon ci sa yaram lépp, même taw du yàgg yi nga xam ne c'est invisible, indétectable, da koy dindi incha Allahu taala.
Pommade bi nga xamante ni moom mooy dindi li nga xamante ni moom mooy tooke, ñu waxtaanee ko tuuti.
Waaw sëñ dégg, pommade baa ngi nii. Dafa am loo xamante ni dafay nekk ci yaram. Am na ñoo xamante ni dañuy am ay genre tooke seen yaram, moo xam taab, moo xam seekek. Xam nga seekek? Ah, nga xamante ni dafay neewi ay lex, te benn virus moo koy joxe. Virus boobu mën nga ko wàll keneen sax. Moo tax xale bu ko amee ci kër sax dañ naan bul bokk pot. Yooyu yëpp ay newo sadd sadd yu yàgg. Moom dañ ko liggéey ci base bi karité la, ak ay garab ak ay jet. Moo tax fépp foo xam ne dafa am tooke ci yaram, diwal mu sedd. Pommade baa ngi nii. Pot bi 20 000 francs lay jar. Incha Allahu taala.
Ay kon numéro yaa nga noonu affiché. Sëñ bi, ñu dugg nag ci li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Bokk na ci nit ñëpp maase nañ xam ne Serigne Malick Gueye dafa mën a lasraar, dafa mën a kurus te dafa bëri xam-xam. Bayre tubaab ak bayre njaay, bëggoon naa lii tamit nga xuus ci laata may ñëw ci yow ak tur Yàlla wi di Alwa Duudu. Ñu waxtaanee bayre njaay ak bayre tubaab.
Waaw sëñ dégg, comme ma borosaale cuuraayu seytaane bi rek balaa ñu dugg ci bayre njaay. Benn la, amul différence ak bii, waaye am nañ différence. Maanaam comme dañuy dox ci seytaane, mais am nañ différence. Bii benn dafa sakkan, ndax mun nga ko am sa kër teg ko fa. Xale yi ku ci jàmbat dara nga suur ko ci. Moom 9900 lay jar. Waaw, mais moom nag ci affaire seytaane kese lay dox. Suuru rek. Doo du toj gàllaaj. Moom fu la neex mën ko suuroo.
Sekkeen yi ak jaween yu ndaw ndawaan yoo xam ne guddi dañuy doxantu ci kër jàmbur yi, boo ko fay suur di nga fa jaar. Ah, kon leer na. Bayre tubaab, dama wax ne boo nekkee bitim réew, def fa 20 ans te mënagoo am fii terrain, xoolaatal sa bopp. Benn waaye nee na ma boo bëggee am dara da ngay dem ca coow la, fa coow la nekk nga am. Waaye yow nga dem ba ca coow la te mënoo réaliser dara, xoolaatal sa bopp. Boo bàyyee li nekk ci sa dëkk muy CFA bu bon bii, nga xeeb ko ba xooli ji euro wala pound wala lu mën di doon, te yow ba tey mënagoo dagale loo jëndee kër, xoolaatal sa bopp. Boo nekkee biir bitim réew, am kàttan mën a liggéey, te yow mënoo fexe fexe ba benn société jël la un an yu mat, xoolaatal sa bopp. Manqué nga bayre. Tubaab bi li ñu yor dafa bëri. Benn waaye nee na ma boo ñëwoon ba fii ba gis li fi nekk, ma ne ko foofu ka ñëwoon nañ fa, xam nañ la fa nekk, dañ faa bëgg a toog xanaa. Waaye nag gis nañ la fa nekk. Buñ la tubaab bi bëggee rek léegi nga dem. Moo tax benn waaye dafa nekk ci benn société, ne ma tubaab bi dañ may xeex, damaa bëgg xeex ak ñoom. Ma ne ko looy xeex ak ñoom? Da ngaa nekk ci réewum jàmbur di xeex ak jàmbur. Ah, buñ la bëggul fexeel ñu bëgg la. Moo tax bayre tubaab bi dañ koy liggéey. Buñ ko liggéey ba noppi, nii lañ koy def, alaaj dégg. Kenn du naan la fii GP bi day bañ liquide ak papier yi dafa diis ak nangam nangam, nii lañ koy liggéeyee. Mu nekk ñetti cangaay yu bokkul, 125 000 lay jar. Boo ko jëfandikoo, lenn li ànd ak kawar tubaab, lenn li xaalisu dëkk ba, lenn mi nga boole kook suuf soo xam ne nii penc mu mag la ci dëkk ba. Xam naa bu doon Paris yow fa ngay far di dem foofu, nu mu tudd sax?
Champs-Élysées.
Champs-Élysées foofu ngay tibb. Yow war nga maa indil ci suuf si sax dégg. Su ko defee yooyu ngay boole rek jëfandikoo ko, incha Allah am mahabba ci biir tubaab bi ak mawadda. Nee naa la bayra tubaab bi 125 000 francs lañ koy liggéeyee. 25,000. Amul waxaale, amul wàññil ma. Bayra njaay dañ ci am boo xamante ni ñaari téere la, da ngay def benn sa tiroir, benn nga takk ko si buntu place bi. Bu nekkee ku def en ligne, dafay jël mooy téere yi nga gis ni. Dafay jël benn bi, mu def ko ci biir njaayam, beneen mu def ko ci pochetam ak benn bouteille saafara bu muy diwoo. Loolu 20 000 lay jar. Xam nga waaw, ñetti ñaari téere lay doon. Waaw, ñaari téere lay doon. Xam nga kuy débuté commerce ndeysaan du amagum doole. Moo tax ñu defal leen jàppandal boobu. Su ko defee ku nekk mën cee am ak njarte, incha Allahu taala.
Leer na te am na solo te nekk na loo xamante ni mbir la mu jar a sàkku. Moom nag borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali ci wàllu lasraar. Gis ngeen xeetu xam-xam yi muy bind di ko mayee ci wàllum lasraar. Serigne Malick Gueye mu Serigne Saliou. Alors Doudou, ba tey dégg goo borom xam-xam yi nangu cee xuus. Dafa diis wala dañ ko maîtriser wul wala dafa am loo xamante ni daf cee nekk? Tey code boobu laa bëgg nga décoder ko ñu waxtaan.
Dégg, al wadudu ismullah al azam la. Moom nag ñu bëri dañuy foog ne bayre bayre rek, waaye noonu lay lakkee rab. Waaw, boo ko dee jëfandikoo tey sayaatin yi nga àndal da leen di lakk, ndax wuddu Yàlla gi attanuñ ko ñoom. Alaaj dégg, wadudu bokk na ci tur yi nga xamante ni ñeenti lettres yoo xam ne dañoo séparé wu ñoo ko bind. Yaakaar naa su ma jumul Razaq, Wadud ak Raouf li ci ëpp. Ñoom ngay fekk ñu nekk ay lettres yoo xam ne dañ leen séparé. Ba pare deux lettres répétitives moo ci nekk. Ñaari waaw, ñaari dell. Boo defee jaf gramme bi, maanaam boo wàccee lettres yi, waaw gi 6 la, del gi 4. Waaw gi 6, del gi 4, mu taxaw nii. Day nekk 46 4646. Mag ñi daan ko wax walli yu walli yu, lim bu doy waar la. Ku koy liggéey ci wadudu 4646, nit ñi dañ lay bëgg. Waaye ba tey 46 yooyu boo ko multiplier par 46, mu nekk 2116. 2116 mooy 1058 fois 2. 1058 mooy salaamun qawlan min rabbin rahimin. Yow baamtu ñaari yoon. Moo tax boo jëlee 2116 ci wadudu, jàmm ak salaam ak mbëggeel ci ngay nekk. Moo tax soxna yi nga xam ne dañuy nekk ci seen biir néegu sëy di jàmbat, sëñ bi damaa wan ginnaaw, kër gi dafa bëri coow, nangam sangam, nañ jël lim boobu 2116 yaa wadudu di ko liggéey. Yomb na. Waaye sëñ dégg, wadudu ñaari six ñoo ci nekk. Mooy ñaari waaw. Muy 12. Ak ñaari del muy 8. 12 8 12 8, xam nga ne mooy tension bu normal. Ah, moo tax booy liggéey wadudu da ngay apaiser, da ngay dal. Sa xol day sedd. Moo tax boo jëlee 12 multiplié ko par 8 muy 96. Nga jël inversé muy 69, 96 boo ko dëppee 69 la. Mu jox la 165 muy kaha ya ayn saat. Tolloog laa ilaaha illallaah boo xam ne dañoo dindi benn arafa ca kaw.
Moo tax dañ koy bootal laa ilaha illallah. Booy liggéey 165 yi ngay laa ilaha illallahul wadudu, nga koy liggéey 165 fois. Mahabbatul ilahiyya da nga koy am, da ngay bëgg Yàlla te Yàlla da lay sopp, te ku Yàlla sopp nit ñi sopp la. Waaye boo jëlee al wadudu, nga xam da ngaa jël alif laam gàcc ko ci kaw. Dootul nekk 20, 51 lay nekk. 51 boo ko dëppee lu mu la jox du 15.
15, waaw.
Boo jëlee 51 plus 15 du 66. 66 du Allah.
Tur Yàlla gën a mag.
Mu ngi noonu. Kon wadudu taxawaat na ci Allah. Boo jëlee 66 nag yooyu Allah nga multiplier ko ci wadudu 20, mu jox la 1320. Muy 132, mooy xal bu muy xol. Di ñaari zaati. Multiplier par 10, 1320. Boo bëggee am cofeel gu sax, moo xam ci biir réew mi bitim réew, liggéeyal 1320 yaa wadudu. Boo jëlee al wadudu, 6 lettres la. Soo ko multiplier ci 66 yi mu waxoon, muy 396. 395 mooy Youssouf.
Dëgg la.
Youssouf ku ko ëppoon bayre?
Kenn.
Moo tax boo jëlee Youssouf ak Zalixa am na noo koy liggéeyee. Boo moytul rek nga jàdd koñ alaaj dégg. Kooku du ma ko joxe. Moo tax am na salaatu boo xam ne da nga naan allahumma salli ala sirril wadud 858. Boo ko dee liggéey da ngay am bayre, da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sirril wadud, lu yomb la. 858. Léegi nag bu fekkee da nga nekk ci benn dëkk te bëgg gaa yi nangul la, nga am cofeel, jëlal sa tur, jël sa turu yaay, jël turu dëkk ba nga nekk, dolli ci 20. Lim bam la jox, nga wut ko rafet loxo mu bindal la yaa wadudu ci lim boobu. Nga boole ko timin timin, xorom, suukar, parfum, di ko sangoo, di liggéey lim boobu ci yaa wadudu.
Boo ko defee.
Boo ko defee, utal sax ca la ma waxoon sànq, bërëb bu siiw ca dëkk boobee. Man bu doon Sénégal fii damay dem place de l'Obélisque, fa coow li fa la ne.
Fa la coow li nga tibb ci suuf sa.
Boole ko ca di ko sangoo. Wallahi da nga bëri coow.
La ilaha illallah. Bayre la.
Bayre bu mag la. Boo bindee tamit wadudu 400, may naa ko jigéen ñi. Dañuy dugg fu ne ñu dugg fa ndeysaan wut bayre.
Dëgg la.
Wadudu 400, wut maa ul werd, mooy eau de rose. Def ko ci. Yëngal ko, teg ko ci sa bërëb. Diw bi ngay diwoo de ko ci toqal rek di ko diwoo.
La ilaha illallah.
Foo tourné alaaj dégg na la waa soxna si temps yi moom lu muy diwoo. Waaw.
Secret la.
Secret bu mag la. Al wadudul kubra nag mooy daj dëpp gi, mooy 22 222 wirdu yi ñuy bind, ànd ak aaya yi bind 58, ànd ak topp yi muy ànd ak nangam. Secret bi dëgg-dëgg gaa yi xamuñu ko.
Wadudul kubra.
Wadudul kubra kooku dañ koy liggéey fii. Moom tam incha allah taala képp ku soxla ci cabinet boo ñëwee, al wadudul kubra am nañ ko incha allah.
Leer na te am na solo. Ñu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Parrainage yi, waa kër Ousmane Sonko yóbbu woon nañ seen liste, mais dañ ko rejeté. Am na ñoo xamante ni jàppoon nañ ne luubal nañ bu yàgg, mais teewul ñoom seen liste reconnaître nañ ko. Ñu ne dëkk bi kumba am ndey la, kumba amul ndey. Ban jàngat nga ci am?
Alaaj dégg, man yaakaar naa ay at yaa ngi ma xam. Naa la politique du ma ci wax. Man daal lenn laa lay xamal ci bu gàtt. Li ma jàpp de mooy changer dëkk bi. Mi ngi sama biir kalpe bi ma denc.
Mooy lan?
Sama carte.
Sa carte. Kese.
Man xeexuma, xulowuma, taaluma, werantewuma. Sama liggéey bi laa tal. Ki nekk sama xol, Yàlla xam na ko. Waaye par parloo ak luy yàq dëkk bi, ak luy taal, luy tax du ma am jàmm, luy tax du ma am dépense, du ma ko def, du ma ko digle. Xeex bi daal ca mbañ gàccee la. Maa ngi daas sama carte fanaan incha allah di xaar ba bés ba.
Leer na te am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre, di leen fàttali ne tey ñu ngi fii ci diwaanu Kër Massar. Boo mel ne ku jëm ci plan Jaxaay, da nga gis tableau Sajaratu Touba bi. Tableau yi dana la guider ba nga ñëw ba ci clinique bi. Boo ñëwee, ndaw loo fekk ci clinique bi rek, jàppal ne ndawal sëñ bi la. Boo ñëwee dina la entré, dalal la, jox la kafe nga naan, mu wane la ak ku tedd ki. Boo jàkkaarloo ak moom sa aajo faju. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw sëñ dégg, li may tàggatoo mooy Serigne Malick Gueye jaamu bi Yàlla bu xeebu la, di taalibeeb Serigne Saliou. Mbubboowu ma ko nag. Déedéet. Waa de, man mbubboowu ma ko de. Man li may wax ci sama xol bi la nekk. Sëriñ bi képp laa gëm. Beneen bi nag mooy damay ñaan Yàlla. Am naa xam-xam. Wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Ku am xam-xam da ngay bind ay téere. Gars yi nañ bind. Ah wa ah, damay bind de. Te chaque jour fi ne maa ngi préparé beneen téere bi ñuy wax Shariatul Yaqin. Maa ngi ñetti groupe WhatsApp buy jàngale xam-xam. Ñetti groupe laa la wax. Groupe première bi Mooy tur Majmua Chajaratu Touba. Inscription 20 000, chaque weer nga fay 5000. Ay ponk rek fa nekk. Madinatul Asrar mooy université bi. Inscription 25 000, mensualité 25 000. Maa ngi beneen groupe boo xam ne am Majmua Turab la tudd. La géomancie mooy ramli. Moom laa fay jàngale. Moo tax ay seet du ma ci waxtaan léegi dégg ay waaw seet xam loolu xam nañ ko yàgg na. Dama koy jàngale, waxuma dama koy kii, mais dama koy jàngale. Maa ngi tamit groupe boo xam ne yaa rabbi salli alal Mustafa la tudd, salaatu boobu maa ko moom. 644 la jàpp, gaa yi ngi koy liggéey, seen xol di féex, ñuy am xaalis. Kon yooyu yëpp Yàlla defal nañu ci tawféex. Li ci des nag moom al ijaabatu, muy nangu ak ñaan ci loxo Yàlla la nekk. Digguma kenn lenn, joxewuma ay bis, joxewuma ay garantie, joxewuma ay délai. Lii may wax, ku mu doy ñëwal ñu jëflante, Yàlla faj sa aajo. Ku mu doyut jarul nga fiy jaar, jarul nga may woo. Kon loolu leer na. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ay so tey lii lañ leen andiloon ci cabinet Sajaratu Touba, muy cabinet bu Serigne Malick Gueye mu Serigne Saliou. Ñu seqoon ak moom waxtaan wu yaatu, waxtaan wu bëri njariñ. Tey boo fekkee ne Kër Massar nga dëkkee, yaakaar naa boo ñëwee ba fi nga xamante ni moom mooy côté plan Jaxaay bi rek, dañ la wan fi cabinet bi nekkee, wala sax wooteel ci numéro yooyu. Boo ci wootee dañ la tegtal ba nga yegg si. Bu fekkee bitim réew nga yor, teewul cabinet bi tamit am na ay boromi cek-cek yu ñuy liggéeyal yoo xamante ni ñu ngi ci suuf di yóbbu bagage yi fu ne, moo xam ci GP yi, moo xam sax ci banlieue bi, moo xam sax ba ci horaire yi. Képp kuy dugal rek, bala nga jokkoo ak sëriñ bi wala kenn ci ndawu sëriñ bi, di nga jot sa bagage. Danañ la wan ana naka la mbir mi di demee. Moom nag jëmm ju bëri xam-xam la, Sëriñ Malick Gueye mu Sëriñ Saliou. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.